Ay fan yu néew daal di dox ci suñu diggante ak événement bi la di Tabaski. Ñu doxantu woon fii ci marché Daaru Marnaan ngir nemmeeku ci tailleur yi ba xam naka la ñuy dundee événement bi la. Lii lañ ñu xamal, ñu daal di koy teew.
Waaw, di wax ne ñun waa tailleur yi daal, fi mu toll nii ñoo ngi am mbégte yu yaatu, ndax 3 weer, 4 ci ginnaaw metti woon na trop ci ñëpp, rawatina ci ñun, ndax ci tolluwaay bi ñu tolloon te mbir mi yéeme woon lool, kenn dematut fenn ba taxoon kenn ñëwlootut, mu metti woon ci ñun lool. Yàlla dogal nag événement Tabaski bi mel na ni luy xaw a nëbbu loolu, ba tax na ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, modèle taille basse yi daal, xam naa ne moom lañ gën di ñawlu, surtout yi nga xamante ne ñu ngi ci teg garniture bi, teg ko ci kanam gi nga xam ne lépp day fees ak garniture. Volant bi nag, façon bu ne nañ lañ koy def fi mu toll nii, waaye gars yi ngi ci ñaw ñaw yu rafet sax, yu rafet yoo xamante ne ni moom bu ko ku ko sol ba romb rek ñoo xam ne tailleur yi moom, macha Allah, bàyyiwuñ seen loxo.
Waa événement bi ñu ngi ci kawam, parce que ñu ngi ci cappaandaw gi, noonu ko Olof di waxee. Ren nag tendance bi génn, parce que li ci ëpp jasineer la, ci la jigéen ñi gën a kii bu baax a baax, parce que jasineer yi moo ëpp li ci génn ren, mbasin yi, jasineer yi ci la nekk nii bu baax. Mais nag par rapport ak ni mu daan demee, parce que soo xoolee événement ni mu daan demee, xëy na li fi jaar ak Covid bi moo tax ni mu daan demee ak ren ni mu demee daal bokkut, ndax bu njëkk ci lañ daan gën a xaw a kii, mais ren moom mel na ne xaw naa am kii tuuti, xam naa may sooxe tuuti tuuti.
Waaw, événement Tabaski bi ñoo ngi koy dund comme ni ñu ko daa dundee rek. Waaw, ñoo mooy nekk si kawam rek di dóor, ñoo ngi, waaw, ñoo ngi ñaw ñaw yi normalement comme ni ñu ko seen borom sant rek, ñoo ngi ci kawam di ko defee noonu ni ñu ko bëggee.
Waaw, événement Tabaski moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ci kawam bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax a baax suñuy client, di leen ñaanal suñu Borom defal leen jàmm. Waaw, di leen sant daal, ndax ren moom, macha Allah, teel nañoo ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñuy góorgóorlu itam, bëgg itam ñaw yëpp ñu mën koo teel a libéré. Waaw. Waa Tabaski nag moom, modèle yi génn bari na, am na taille basse, am na taille man, yooyu yëpp daal am na. Am na bu dee yëre góor yi, près de corps, double baat, maanaam daal am na, wax dëgg Yàlla, ñaw yu rafet. Même 217 ñu ngi koy lal moom it, di ko fexe ba muy simple, du xumb te day rafet loolu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waa instant nag moom Fall Couture baare na moom. Waaw, baare na moom, xaw naa yàgg tuuti sax bi ñu baaree moom.
Moom boo ñëwee boo jël see sa ñaw, di nga fekk mu ñawal la ñaw bu nice, taille basse yu am jom tamit, te yaakaar naa du tardé ñaw kenn tamit. Wax dëgg Yàlla, ñuy kontaan si moom chaque jour, ndax nekk na koo xamante ne daal boo ko joxee ñaw dina la ko ñawal, di waxtaan ak ay client, doon leen merloo, du leen defloo dara. Te loolu tamit yaakaar naa am na solo, ndax say client bu ñëwee ngay wax ak ñoom, bañ see merloo kenn, loolu yaakaar naa am na solo.
Waaw, dama jël sama ñaw. Bas damaa ñëwal trois pièces. Waaw, trois pièces yu baax sax. Waaw, ku baax la naan. Waaw, ku baax la daal.
Xale yi nan la ñuy gën a féete wala moo tax yow dina la ensemble du ngay ñëw?
Non, mën a ñaw bas quoi, moo tax jëndalu mu ensemble. Waaw, moom la gën a choisir quoi. Ah waaw, ñu ñëw si bas rek, Bass Couture daara Sëñ Saliou moo nekk nii de. Waaw, man bas rek, te ku ma xam tamit bas si bas laa koy indi. Waaw, kuy jënd ensemble par force dinaa ko caw sa xiir, caw sa xiir yu baax, mu ñëw si bas mu ñëwal ko. Waaw, maa wax loolu. Waaw.
Man nag Baye Naar Mbaye lañ wax, maa ngi nekk Xelcom Couture, place Ndama Diaw, Xelcom Couture, marché Darou Marnane. Fii nag moom ku fi ñëw ñu defaral yu rafet moom am na fi moom. Mais événement bi ñoo ngi sant nii rek, xaw naa métti lool nag, waaye daanaka li si des bëreetul moom. Waaw, mais instant bii nag moom baare nañ moom. Waaw, fi mu ne nii àggale li fi des lañ bëgg moom. Modèle bi instant bi taille basse yi moo fi ëpp ak robe nii. Waaw, moo ëpp daanaka ren moom, loolu moo ëpp, taille basse yi moo fi ëpp moom.
Waaw, événement bi dañu koy dundee moom garawut lool, métti na, méttiwut. Ñu ngi ci ñaw yi, événement bi daanaka fi mu toll nii parce que ñu ngi ci fin bi, lu bari door nañ ko instant yi nii, ñu ngi ci ñaw modèle yu rafet ngir wàccaay Tabaski gi, ay robe garambu bi ak petit garambu bi, taille basse, macha Allah, yëpp ñu ngi koy door ak ñawi góor yi comme garambu bu basan soo yi, près de corps, yëpp ñu ngi koy door ci fii ci Darou Marnane Couture ak Amar Konté. Waaw, Darou Ko jamono ji nag baare nañ moom, baare nañ bu yàgg sax, ndax xam nga liggéey bi moom boo dee jël bu yàggee ana fu ñu toll, mën na dem ba ca fin ba liggéey bi ni mu war a dox du ko doxee dëgg-dëgg.
Wax dañuy teel a baare ngir liggéey ko liggéey bu baax, léegi rek seen borom ñu seen xol sedd ci. Noonu la Daraman Couture di liggéeyee. Waaw, jaajëf. Yéen ñu ngi leen ziar baax, yéen ñuy kilaan yëpp, waa Daraman Couture yëpp ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal ci jàpp gi ñu jàpp ak ànd bi rafet na, macha Allah.